Faire la loi, Ousmane a usé d'un droit fondamental, celui de critiquer la gestion des deniers publics. Moom maître Ciré Clédor Ly loolu daal di xamal, mu ni wax ni kii di Ousmane Sonko dafa daal di def rek li ko yoon daal di may. Ba pare mu ni daal di xamal ni moom Ousmane Sonko lenn rek lay sàkku ci ki nga xam ne nag moo di juge bi, mooy nu daal di koy jox li nga xam ne moo di justice, ndax moom Ousmane Sonko lenn rek la daal di def, mooy dafa daal di critiquer ci anam bi nga xam ni moom la ñu yoree li nga xam ne nag moom mooy deniers publics yi. Maanaam déclaration yi nga xam ni Ousmane Sonko jotoon na ko def, daf ko daal di porté ci anam bi nga xam ni moom la ñu yoree lii di kopparub Sénégal, ndax moom jàpp na ni projet bi nga xam ne tey jii dañ ko jotoon a teg pour ay ndaw di si daal di mën a gis seen bopp, waaye aussi ay ndaw yu nekk biir Sénégal di si daal di mën a liggéey bu baax a baax. Bu demee ba daal di ci gis loo xam ne tey jii dëppoowul ak yoon, moom en tant que opposant war na mën a daal di critiquer li ni mel. Moom nag nee na loolu kese la daal di def. Donc tey jii ci li nga xam ne nag moo di wàllub yoon, amul benn affaire boo xam ni war nañ ko mën a teg pour daal di koy utiliser kii di Ousmane Sonko. Moom tey jii boo xoolee naka fële ca première instance, jàppoon na ni mbir mi fa lay daal di jeexee. Ki nga xam ne Ousmane Sonko buñ ko daal di condamné lu toll woon ci 2 ans yu mu dul tëdd ak 200 millions yi nga xam ne daf koy daal di fay comme dommage intérêt kii di Mame Mbaye Niang. Moom Ousmane Sonko aussi jotoon nañu xamal ni même bu fekkee dafa dem ba nu daal di confirmer verdict, moom Mame Mbaye Niang du daal di laal dara. Waaye aussi ci wàllum koppar, tey jii gis nañu ay volonté yoo xam ne dañoo daal di taxaw ni dinañ ko daal di fayal kii di Ousmane Sonko. Tey jii nag ñu ngi daal di xaarandi ban décision mooy daal di bàyyeekoo fii ci Cour suprême. Naka noonu aussi bépp information boo xam ni am ngeen ko fële ca Conseil constitutionnel ak candidat yi nga xam ni ñi ngi fay jaarandi, naka tey jii di ngeen ko daal di am. Ci maître Ciré Clédor Ly ba tey, bu nu daal di sukkandikoo ci ay kàddoom, mi ngi nuy daal di xamal ni la Cour suprême doit se limiter à vérifier sa compétence et la recevabilité du pourvoi et saisir le Conseil constitutionnel. Ce sont les seules conditions requises. Moom maître Ciré Clédor Ly mi ngi nuy daal di xamal ni tey jii Cour suprême dafa daal di war a taxaw rek ci li nga xam ni moom mooy vérifier li nga xam ni moo di compétence ak nu mu daal di recevoir lii di pourvoi bi, wala aussi daal di saisir li nga xam ni moo di Conseil constitutionnel. Moom maître Ciré Clédor Ly loolu daal di xamale, maanaam tey jii fële ca Conseil constitutionnel, ndax tantôt ñu ngi leen koy daal di expliquer bu baax a baax ni ginnaaw ki nga xam ni moom moo di maître ki di Ngagne Demba Touré, bu mu nu jotee xamal ni avocat Ousmane Sonko danoo dugal benn bataaxal fële ca cour, fële ca Conseil constitutionnel pour daal di sàkku li nga xam ni moo di Conseil constitutionnel daal di dugal loo xam, ndax danoo daal di nemmeeku lu ñuy daal di woowee exception d'inconstitutionnalité. Loolu tey jii bu nu ko doon naataabaleel ñi nga xam ne tey jii, ginnaaw bu nu sukkandikoo ñi nga xam ne ñoo expliqué li nu mel, ñu ngi daal di xamal ni l'exception d'inconstitutionnalité est la possibilité qu'a un justiciable à l'occasion d'un procès devant une quelconque juridiction d'invoquer qu'une justice légale et non conforme à la Constitution. Loolu nag la ñu daal di xamal ni maanaam tey jii si fi nga xam ni moom lañu daal di sukkandiku pour condamner ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, danoo daal loolu nag conforme wul ak li nga xam ni moo di constitution. Tey jii décision boobu dinañ ko daal di appliquer fii ci Cour suprême, waaw wala déet, li ci kanam nag jotul raw bët. Naka noonu aussi tey jii maa ngi leen koy junj sànq, kii di Bassirou Diomaye Faye, bu 16h wala bu 15h jotee fële ci Conseil constitutionnel, moom daanu statuer, xool dossier am, est-ce que dina mën a jongante ci élection présidentielle wala tey jii ci wàllum parrainage dina ko daal di matale bu baax a baax. Kanta ñi nga xam ne nag ñoo di moo di kii di Anta Babacar Ngom, moom dafa daal di valider parrainage am lu toll ci 45 238. Moom nag lu toll ci huit, lu toll ci 10 régions la daal di valider. Donc moom Anta Babacar Ngom, si je me trompe pas, jot na valider li nga xam ne nag moom moo di nu ñuy saytoo parrainage am si élection présidentielle 2024 yi. Tàngaay bi kii.
Voilà, ñu ngi leen di jox en direct résultat yi nga xam ne moom la ñu jot am feene ci diwaanu Cour suprême. Ki nga xam ne moom mooy Anta Babacar Ngom dafa jot a validé parrainage bi avec 45 238. Ñu ne elle a validé 10 régions, mais est-ce que 10 régions yi képp lañ la laaj? Parce que il faut ñu bàyyi xel ci li nga xam ne mooy validé bu ñuy wax nii. Ndax am na ñi nga xam ne duñ leen recalé, dañ leen di wax ni ñu dem indi.
Deuxième chance.
Voilà, ñu dem indi ay nombre yi nga xam ne wala lañ la ñu war a yokku ci li nga xam ne moom mooy seen nombre de parrains yi ñu leen laaj. Donc loolu c'est très important. Ñu ngi am benn message bu nga xam ne moom ñu ne maître Bamba Cissé moo ko envoyé.
Mën nga dem.
Ñu ne.
Ay nga reposé wu.
Ah, tournage ngoon.
Nee na Bamba Cissé wax na ni ki nga xam ne moom mooy Cour suprême moom na statuer rek.
Léegi bàyyi
À la Cour suprême de surseoir à statuer. Donc ma liiral leen ko ci français en attendant ñu def ko ci li nga xam ne moom mooy kàllaama Kocc. Ñu ne maître Bamba Cissé, dans sa plaidoirie, a signifié d'emblée à la Cour que l'exception d'inconstitutionnalité
Pour sama téléphone mën nga mën ko ci.
D'inconstitutionnalité est un peu l'exception d'illégalité. Il demande à la Cour de surseoir et à statuer et de laisser à l'appréciation du Conseil constitutionnel. Voilà. Conseil constitutionnel toujours ñu ngi wax ni Anta Babacar, Anta Babacar Ngom moom jàll na ci li ñu am comme information.
Babacar Ngom.
Ñu ne la première, bon, xam naa moom mooy première candidate Ki njëkk a jaar.
Bu jigéen.
Voilà, Anta Babacar Ngom. Voilà, après moom la ki nga xam ne mooy Mimi Touré war a jaar. En attendant ñu xool li nga xam ne moom mooy, voilà, affaire u Khalifa. Validé nañu comme niñ ko waxoon sànq fii. Gis nañu ni bëri na ci ñi nga xam ne tam validé nañu seen parrainage.
Voilà, comme ni nga ko waxee, defe naa ne mbokk internet yi, gannaaw bañ leen teewalee fi nga xamante ne ni moom moo di ca Cour suprême pour toppal leen lépp loo xam ne nar na fi tukkee par rapport ak dossier diffamation bi nga xam ne moo waral fii tey suñu teewaay entre le leader du parti ex-Pastef Ousmane Sonko ak le ministre du Tourisme Mame Mbaye Niang. Gannaaw ba mu dugalee li nga xam ne moom mooy appel, cour d'appel aussi daal di confirmer daan ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko 6 weer ya nga xamante ne ni sursis la. Buñ ne sursis nag mooy maanaam du ko tëdd, ak dommage intérêt bu toll ci 200 millions yoo xam ne moom daal dinañ koy teg ci ndodd ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Tey nag ñuy xaarandi ana ban décision moo nar a dukkee fii ci Cour suprême. En même temps aussi ñu leen di toppal information yi nga xam ne tukkee na fi nga xamante ne ni moom moo di ca Conseil constitutionnel, ndax nee naa la depuis samedi la ñu daal di door li nga xamante ne ni moom moo di contrôle parrainage. Ginnaaw vendredi ba ñu defee la nga xamante ne ni moom moo di tirage au sort ba candidat bu ci ne xam ana ban place.